Xam ne nag moo sabab lii ñu def tey, maanaam dañ ko tuddee journée de solidarité. Su ngeen xoolee tableau bi ci ginnaaw, gis ngeen ne association dimbali néew ji doole yi. Ñoom nag dañoo def, maanaam dañuy def at mu jot ñu ñëw, at mu jot ren léegi 15 at ñuy maanaam di togg, di ko yóbbu ci prison ba, di ko yóbbu ci hôpital régional ak di ko yóbbu ci INEFJA, maanaam institut ba leen di former silmaxa yi. Léegi nag dañuy def maanaam ci responsable politique yi nga xam ne ñoo nekk Thiès, kenn ku nekk ñu jox la benn bis, su ko defee yow nga jël ko, ñu parrainé la ko. Man nag moo taxoon ma jël le 1er mai, tombeeg 18 fan defe naa ci weer wi, weeru koor wi. Mais bi ma ko jëlee itam, dama leen ne condition bi ma koy jëlee mooy ngeen nangu ma jagleel ko maanaam maître Abdoulaye Wade ak Karim Meïssa Wade. Ñu ne ma nag loolu amul benn problème, parce que la plupart ñi nga xam ne ñoom la ñuy parrainé bis yi, ñoom ñëpp genn wàll gi yëpp ay politiciens lañu. Loolu nangul nañ la ko. Moo tax bis bi tey, li nga xam ne mooy sabab si, wax naa leen ko, waaye dañ ko màggale nag suñu kilifa di maître Abdoulaye Wade ak suñu frère, suñu rakk Karim Meïssa Wade, mu doon su candidat, di candidat maanaam Parti démocratique sénégalais pour élection yi di ñëw 2024. Am na ku ko fi wax léegi, Karim daanaka ku ko xamul aussi ci Sénégal dégg nga ko. Mu nekk nit ku baax, nekk nit koo xam ne amul benn gàkk-gàkk boo xam ne mën nga ko waxal ci fii ci réew mi, ci yi nga xam ne moom fii xew ñi di ko waxal nit ñi. Doon nit ku yiw, doon ku yaru, doon ku teey. Ah, kooku nag suñu borom moom la ñu booleel, ñu fab lépp nag delloo ko. Am yaakaar lool nag ci moom pour maanaam ëllëgi Sénégal, ci ñi nga xam ne ñu koy defar ci la bokk. Loolu nag moo taxoon tey bi nga xamante ne nii jox nañu bis bi lépp nag, ñu jël ko delloo ko maanaam parti bi, delloo ko président Abdoulaye Wade, delloo ko Karim Meïssa Wade. Léegi nag ci kanam tuuti dinañ commencé caravane bi, parce que loolu moo fi nekk, mooy programme bi. Léegi nag leneen li ci des mooy xanaa di leen dolli santaat encore une fois, parce que mbooloo mii fi nekk, wax dëgg Yàlla, qualité la. Mbir mi jàpp leen ne yaataluñu ko woon. Ñoom dañu ne woon rek dañuy ñëw, suñ toogee ba ngoon ñu tase fi heure bii lañu fa waroon tase ne maanaam dara war fa war a nekk, ñoo ànd ak ñoom dem. Man nag ah ci sama maanaam xërte, man maa ne léegi ay nit daal soo leen yëgalee dara da nga leen di woo. Alxuraan ji ñu fi wàcce, ñun ñëpp ñu jariñu ci, ñu ñaanal suñu bopp, ñaanal suñu président Abdoulaye Wade, ñaanal ci Karim Meïssa Wade, ñaanal ci Sénégal yëpp. Loolu lu am solo la. Loolu nag moo taxoon ma ne kon nañu fi dajaloo, su ko defee ñu woo Oustaz Ablaye Mbaye mi mu ñëw jàjjaat nit ñi, dolliwaat leen, xiirtalaat leen ci suñu borom, ñu def ko maanaam yendu bi ci koor gi, dàqaale ci koor. Loolu man maa jël décision def ko. Loolu nag yaakaar naa ne dara nekku si te lu baax la. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom su déwénee jàmm incha rabbana ñu tasewaat fi. Lii nga xam ne def nañ ko, ñun ñëpp ñu ànd ko def. Waaw, gërëm nañ leen bu baax vraiment. Mbooloo mi fi nekk yëpp mbooloo qualité la, ñun xam nañ ko. Ah, ñi nga xam ne aussi yëg nañ ko, ñëwuñu aussi, ñooñu ah seen yéene ñëw na, seen ñaan ñëw na, seen pexe, seen lépp ñëw na. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Loolu rek lañ amoon luñ ci dolli. Ah, xanaa ñu joxaat kàddu gi oustaz, su ko defee suñ jullee ba pare ñu daal di àggale, xaar maanaam caravane bi, su ko defee ñu àggale. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Mor,